Ah, dama ni bismillah. Ku doon laajte faali ngoye ngi nii. Seen produit naturel xarañ 100% bio yegg si na. Jaaxle jeex na de. Produit la bi nga xamante ni ñu ngi koy defaree à base de plante. Teg si dama ni la amul benn effet secondaire. Xarañ rek ci yokku kattan ak cawarte. Ey xarañ, benn jeeg meretu fi jëkkëram. Kon yow mi am jafe-jafe sa néegu sëy, wooteel gaaw ci numéro yi: 70 669 69 29 wala boog 77 317 03 41. Ak xarañ, ñëppay xarañ.
Coono wax dëgg Yàlla boobu ba léegi. Gàcce ngaalaama seen liggéey, yéen journalistes yi.
D'accord.
Yàlla kontaan.
Ginnaaw bi nga déplacé wu ñëw ba fii si diwaanu Cap Manuel, loolu yëpp di ko waral mooy xibaar bi nga xam ne jot nañ ko lu jëm si libération Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Noo koy dundee ak nan nga jàngatee li nga xam ni mooy situation ni mel?
Waaw, non, loolu du ma bett quoi, du ma bett parce que léegi li ci des mooy rek ñu libéré leen, ñu dellu seen kër, loolu moo ci am solo quoi. Bon, xibaar bi nag ñun ñëpp ko déggandoo, mais di ñaan rek yal na ko Yàlla génne jàmm ci barke Muhammad ba muy doon jiglaayam moo ko doomu ndeyam Jomaay. Bu ko defee ñu jublu ci campagne bi parce que wax dëgg Yàlla luy jot jot na daal. Waaw, yéen tamit kontaan naa lool ci yéen.
Ginnaaw luy jot jot na, loolu teg tey ginnaaw luy
Non, liy jot jot na mooy ginnaaw bañ leen setalee, ñoom mosu ñoo takk sax, waaye comme que loolu moo ci am. Waaw, nañ leen bàyyi nag ñu dellu seen kër parce que namm nañ leen te wax dëgg Yàlla ñu jublu ci liggéey bi, te moo ci am solo daal.
Mais jàpp nga ne tey Ousmane Sonko génnoon heure bii nii, heure bii nan la Sénégal war a mel?
Non, neex rek parce que dañu ko namm quoi. Te Ousmane moom wax dëgg Yàlla wéttal la, oyof na, baax na, mën na mbalak, xam nga nit ku baax la. Te wax dëgg Yàlla li ko ñor rek mooy comme ni ñu koy waxee chaque jour, mooy liggéeyal Sénégal. Bon, loolu rek moo ko ñor. Yal na ko ci Yàlla jàppale nag ci barke yonent bi, mu musal ko ci pexe noon yi ci barke Mouhamadou Rasulullah.
Ndax mbaa am nga yaakaar lu jëm si libération bu, ndax ñu bëri Sénégalais yi waxtu yi ñu ngi koy xaar. Bi ñu ko annoncé ba léegi daanaka ñun depuis 16 heures ñu ngi fii, waxtu yi 21 heures 31 minutes moo jot. Yow it nga jot fee teew, am nga yaakaar ni dinañ ko libéré?
Waaw, non, am naa ci yaakaar, am naa ci mais information bi parce que dégg naa ñu naan xaw ma ma ñambal jaan.
Madiambal Diagne.
Ma ñambal.
Ma jambal.
Ah.
Waxal ma.
Ma.
Ja.
Ñambal.
Ja de jambal.
Ma jambal, ah, ma jambal.
Soyez sérieux.
Waaw, moom moo ko wax. Xam nga, bon, mooy li olof di wax rek, ma ni dëgg rek ay mujj. Parce que tey bu ñu ko doon bindal lu bon chaque jour, di ko wax lu bon, ba tey ñuy seet génnam, moo lay war ni dëgg rek mooy mujj. Te képp ku ko mës a won ginnaaw rek da nga ko won kanam. Ndax jikkoom bu rafet, jikko yonent bi mu làmboo, bëggul kenn mer, oyof. Tey mënoon am lépp ci àddinaam, sacrifier àddinaam ngir doomu aadama yi. Kon gàcce ngalaama Ousmane Sonko. Tey nag sama xel dafa dem rek yonent bi bi mu jógee Medina di delluwaat Makka. Loolu rek la sama xel dem daal. Moo tax daal bëgg naa sa buy génn ñu tëggal ko albadru alayna, xam nga, parce que mérité na ko. Parce que li muy liggéey yëpp ci diine rek la ko teg, ci diine, ci ndigalu suñu borom, moom Ousmane Sonko. Kon nag yal na ko Yàlla defal jàmm, defal mboolem mi Sénégal jàmm. Bu bis baa nag nañ jëli carte yi, teel a yeewu, teel a voté, parce que jëf rek moo ci am solo. Fi mu nekk wax ji amatul solo. Li ci am solo daal ñu teel a yeewu, teel a dem voté Diomaye, bu ko defee Sénégal changé. Xam ne képp ku liggéey rek da nga ci gis sa bopp.
Nan nga gisee campagne électorale bi ak ni mu débuté?
Campagne bi moom macha Allah, parce que Sénégal dañoo xiif. Xam nga gaynde moom bu xiifee rek lu mu njëkk a gis da lay fàdd. Noonu la Sénégal boo gisee ñuy sonn bëgg a changer, parce que dañoo sonn, kenn fajootul, dëkk bi metti na. Xam nga wax dëgg Yàlla, te buñ demee ba gis koo xam ne nee na dina mën a changer dëkk bi, xëy na dina metti nag, dina metti. Du question ñoom dañuy toog rek lépp baax, waaye incha Allah bu ñu leen falee muñal leen, incha Allah Sénégal dina mel ni képp ku soxla ak képp ku liggéey lépp dina yóbbu ci napp gi, ci baana baana yi, ci chauffeuru taxi yi, ci lépp incha Allah. Ñu ngi koy ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla def ci barke.
D'accord, ba doon joxe benn message jëmale ko si auto politique yi, gannaaw kenn ku si nekk rek yaa ngi wër Sénégal ngir wane fësal sa programme, waaye fitna yi tamit nga xam ne am na si yenn si ay campagne yi, message bi lan lay doon en tant que citoyen sénégalais?
Waaw, yooyu yëpp jaru ko, parce que bu ñu sañoon ñu ñëpp nekk benn, parce que li ñuy xeex ñun ñoo ko bokk.
Parce que président Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, nekk na nit koo xam ne bi muy dajale di ànd ak ñu si bëri, ku nekk ne xam ne, parce que président Ousmane Sonko day xam lu bëri noppi, ku nekk xam na sa jikko, mais teewul moom boo ñëwee ni ko Sénégal a ma ñor, day lépp lay fàtte ngir ànd ak yow pour liggéey Sénégal. Kon nag ñu boole suñu doole nekk benn moo ëpp solo di xeex ak di xuloo, parce que woote parce que fayul dara. Waaw, ni ñu seet luy avancé loo Sénégal. Képp ku nekk sa caravane dajeeg sa morom, nga respecté sa morom, parce que loolu ñuy ñaan, parce que jàmm rek ñuy ñaan. Waaw, loolu daal.
D'accord, ginnaaw ëllëg mu nekk audience publique spéciale bi war a am sa Cour suprême. Li ko waral mooy waa PDS ak candidat suppléants yi dañoo dugal ab requête ngir mën a dàkk élection yi 24 yi, ndax ñoom d'accord ñu ci loolu. Ndax teeyul xel wala ndax yow am nga si yaakaar que ne élection yi dina am?
Non, élection te dara mënu koo téye mu am, parce que Ousmane Sonko ngor gi mu am dama bëgg ñoom ñu am ko, waaye lekkuma ci ceeb bi dinaa ci tu xëpp suuf. Loolu yaakaar naa ni jullit du ko def. Waaw, ni ñu woote jàmm daal, comme que demee ni nii Ousmane bokkul, Karim bokkul, nañu bàyyi ñi nga xam ni tànn nañ leen ñu bokk, moo gën a coow. Parce que ñoom tamit du ñu frais seen xaalis, sonn wër campagne ni mu méttee. Ba tey jii ñu indi ay dugg na fii kar kar Sambata Ndiaye, te loolu man je sais que président Macky Sall sax du ko nangu. Waaw, aussi président Macky Sall aussi ñu ngi koy ñaanal mu dem ak jàmm, bu bëggee toog toog, xam nga, di ko ñaanal jàmm aussi, parce que ñun ñëpp benn nañu nekk suñu noon, mais dañ koo bëggal lu baax, bëgg di ko wan ni chaque jour ñun ñi nga xam ne ñooy wax de duñ bañuñu ko, mais dañ koo bëggal lu baax. Xëy na ñi ko jege am na ñoo xam ne intérêt moo leen bàyyi si ñoom si moom ba duñ ko wax li nga xam ni moo am, parce que moom mënewul fépp. Kon nag ñu koy ñaanal bu bis ba yal na dem ak jàmm, mu doon njiglaayam si barke Muhammad. Xam nga, bu dee toog toog, parce que président Ousmane Sonko nekkul koo xam day fayante. Li ko ñor mooy liggéey Sénégal, loolu moo ko ñor. Waaw, loolu la.
Jaajëf Alaaji.
D'accord, jërëjëf Alaaji Rafet.
Jërëjëf.
Ngay
Waaw, kon nag maa ngi dem damaa ndogoo.
D'accord, jërëjëf en tout cas.
Jërëjëf Rafet.
Mu nekkoon ki nga xam ni Alaaji moom mooy Alaaji Rafet, donc bokk si li nga xam ni mooy Pastef, donc ñëw tey fii si diwaanu Cap Manuel. Comme ni ngeen ko gisee rek fii si diwaanu Cap Manuel ba tey rek mbokk yi ñu ànd ak yéen si li nga xam ne moom mooy direct bi, ndax depuis 16 heures ba léegi Sénégal 7 mu fii ngir daal di leen dëgtal lépp li nga xamante ni wàllum xabaar la, gannaaw ba ko Madiambal daal di xamle si ay xibaar yi nga xam ni boobu léegi rek ñu koy daal di gëstu ak lu si wante am. Jàpp leen ne dinañu wéyal ba tey rek ànd ak yéen si li nga xam ni moom mooy direct bi. Bu ko defee rek ñu daal di leen jox li nga xam ne moom mooy antenne bi, ñu delluwaat si li nga xam ne moom mooy internet. Ñu wéyal ak yéen. Donc bu ñu ñëwaatee si li nga xam ne moom mooy circonstance yi, contexte bi jamono ji nag, am na si ñenn ñi nga xam ne ñoom si Pastef lañ bokk tàmbalee ñëw, même du Alaaji Rafet, amoon na ñeneen ñoo xam ne tamit on peut dire que ñëw nañ fii si diwaan bi pour ñoom tamit daal di ñëw nemmeeku ndax dinañu libéré ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, comme ni ñu ko yàgg di ko xaaree noonu. Donc Amidou, mën nga delloowaat